Asalaamaaleykum mbokku internet yi, rawatina Africa Global Express TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñoo ngi fii ci Pikine, quartier bi ñuy wax Darou Khoudoss, ci poste de santé bi ñuy wax Imam Madani Li. Ñu fekk fi nag ki nga xam ne jàmbaar la, nee nañu góor gu jigéen ju mën góor la. Ñu koy wax nag ICP bi nga xam ne macha Allah, waxuma ko, askan bee ko wax, nee nañu vraiment jàmbaar la, jàmbaar joo xam ne daal du ma bàyyi nag tungu ne du teew ñu taal, ma bàyyi ko mu présenté wu, nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Africa Global Express TV. Man la madame Khary Faye Sougou, ICP bu nekk district sanitaire de Pikine, poste de santé Darou Khoudoss, commune Pikine Nord. Di leen di rafetlu seen ñëw bi fii, di nuyu seen internautes yépp, di leen wax rek dal leen ak jàmm.
Voilà madame Sougou, comme yow yaa ICP bi, yaa jiite fii ci poste de santé bi, bëggoon nañoo xam ñaata at nga jiite poste de santé bi, rawat na nga yëngu ci lu jëm wàllu wér-gu-yaram, te ko wax wér-gu-yaram te xam ne mooy lépp ci nit ki. Est-ce que mës ngaa assister jigéen boo xam ne doon na am doom, far Yàlla def li gën mu ñàkk ci bakkanam? Est-ce que mës nga ko assister, ak ba nga ko assister nan nga ko dundee?
Waaw, merci beaucoup. Rek comme ni nga ko waxee rek, poste de santé bi dafa nekk poste de santé boo xam ne dafa ànd ak maternité ci biir. Donc dañ fiy def ay accouchement, liñ fi def yépp ci poste bi bari na. Accouchement dañ ko fiy def, dañ fi def consultation mag ñi, adulte, di fi def consultation xale yi, di def vaccination moom wàllum ñaq bi, di def wàllum kii planning familial, di def traitement encore jigéen ñi. Donc poste la boo xam ne am na maternité bi ci biir, nit ñaa ngi fiy ñëw di fi am doom. Donc ci li nga wax, pour ma revenir aat ci li nga wax rek, xam nga boo nee maternité, nit ñi dañ fiy ñëw, wax dëgg Yàlla, di fi am doom. Bi ñu commencé poste bi, maa ngi fi ñëw, bi ma fi ñëwee léegi am naa fi 12 ans, mais bi ma fi ñëwee ba léegi, sant Yàlla, maternité bi bi mu commencé dox ba léegi mosuñu fi am benn ab décès boo xam ne yaay la bu fi décédé. Wax dëgg Yàlla, du ñàkk nag di nga am des fois xale bu juddu am benn problème yi, wala xale bu jóge. Mun naa la wax par exemple man la ci 5 ans yu mujj yi, ñaari xale ci liñ fi am ci nombre d'accouchement. Par exemple ma la waxoon, par exemple amoon nañ fi presque ay plus de, ci ni ma ko mën a xaymaal daal, bu ma lay wax, mun naa ne li fi am pourcentage xale yi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, presque 0,5 % la. Maanaam boo jëlee 20 nit yu fi am doom, presque mun nañ ne benn nga fi am des fois koo xam ne xale boo xam ne ñàkk na bakkanam. Mais pour jigéen ñi moom, vraiment Yàlla dimbali ñu ci ba amuñu ci benn problème, ñu ngi mucc ak jàmm, di dem di ñibbiwaat seen kër, di ànd ak seen doom yi.
Waaw, bu ñu jógee foofu, ñu wax ci wàllu Covid bi. Ñu gis ni ba mu ñëwee ci Sénégal gi ba léegi, ban taxawaay ngeen ci am, rawat na yéen en tant que jigéen, te xam ne boo xëysee ci poste bi tamit, soo wàccee di nga ñibbi sa kër ci saafonteeg sa famille, ban coono nga ci nekk?
Waaw, xam nga moom pandémie bi moom, Covid bi ñuy wax, dafa nekk loo xam ne dafa ñëw bouleverser suñu li nga xam ne Sénégal moom la doon, noonu lañ xamee Sénégal, mooy nit ñi dem liggéey, nit ñi saafonte, nit ñi toog ak seen kër di waxtaan, nit ñi lekkandoo, naanandoo, nit ñi joxante loxo. Feebar bi ñëw fi bouleverser loolu yépp ci suñu wàllum liggéey, ndaxte nit ñi dañuy ragal a ñëw ci biir structure yi di ñëw di faju, te bu ñu ragalee ñëw ci biir structure yi, donc feebar yi day gën a yokk, gën a bari. Ñun tam encore dañuy am benn problème, parce que ne suñuy waa kër sax duñ ne duñu mun a daw daw yooyu, mais des fois ñu wax la loo xam ne naan la eh boo wàccee yem ne tee ngaa yem ci biir dispensaire bi, wala boo wàccee bàyyil fee sa lii, bàyyil fii sa lii, defal lii, defal lii, defal lii. Donc ñun des fois dañuy am problème suñu biir kër yi, bien que ne dañuy comprendre nag, mais des fois ci ay fo dinañ ci jàll waxaale dara loo xam ne, mais comme si ne yéen daal da ngeen période bi da ngeen war a toog ci seen fi bërëbu liggéey ba corona bi jeex. Donc corona bi li mu fi yàq, wax dëgg Yàlla, bari na trop. Sénégal xamu ko, àttanuñ ko. Ñun am na ci yenn yoo xam ne yu bari pose nañ ci problème, ndax mag ñi dootuñ ñemeeti ñoo faju, te bu ñu fajuwul dañuy toog seen kër wala ñu dem pharmacie jënd garab naan ko, xamuñu ndax baax na si ñoom wala baaxul si ñoom. Xale yi war a ñaqu duñu war a ñëw ñaqu. Te depuis daaw corona bi am na un an, mais accouchement ci biir kër yi daanuñu ko, demoon nañ ba xeex ko fi ba mu wàññeeku.
Mais ci at bii rek am nañ fi ñoo xam ne ay jigéen ñoo xam ne seen biir kër yi lañuy amee doom, parce que bu guddi jotee, couvre-feu bi, duñu mun a ñëw, ragal nañ hôpital yi. Te donc xam nga loolu tam ay risque la, mun na indi nderteel yaay ak doom. Donc daal li mu fi def daal ci ay conséquences bari na trop trop. Buñ ko munee analyser noonu daal, am na daal lu mu fi def.
Ba tey ñu gis ni seen milieu bi jox ñi leen ci joxoñ baaraamu tuuma dafa bari lool, rawatina jigéen, parce que jigéen ñi tamit li ci ëpp ñoo ñëw fii di faju. Tey jii critique yooyu nga xam ne malade yi ñu ngi koy def, yéen boo leen ko déggee, nan ngeen koy dundee?
Waa, xam nga liggéey bu nekk, critique moom du ñàkk ci dara. Métier bi moom ñun ñoo ko, bu fekkee ni que yow yaa ko opté ne man dama bëgg nekk pour faj, dama waat ne damay faj nit ku ñëw ci man, dinaa jéem lu ma mun ci lu ma mun ci li ma xam ak li ma jàng ma def ko. Donc ñun dañoo war a am nee na noo xam ne dañ ko war a taxawaayee, parce que ñun ñoo waatoon nañ ñëw ne bëgg liggéey bi pour def ko. Donc boo koy def nag, danga ciy dem ba li jeex, ndax nit ki bu xasee ba feebar bu ñëwee, kooku dangay considérer àndatul ak sagoom. Am na lenn loo xam ne doo ko mun a, dangay nekk ci place am, xam ne ku am métit am na lenn loo xam ne wàññeeku na si moom. Bu ñëwee am na lenn lu muy wax, wala am na lu muy comporté woo, wala am na lenn loo xam ne dina ko def, mais du tee toujours yow yaay dal, xam ni nga koy defee, naxanteeg moom ba faj ko ba xelam dal, mu dellu si waat, ndax bi muy ñëw métit lay ñëwee. Donc bu ñëwee am na benn nenn noo xam ne danga ko war a def ak moom pour xelam mun a dal. Même bu fekkoon dafa ñëw pour leneen sax, moom dina wàcc. Donc nit ki bu ñëwee, loolu ñun ci suñu liggéey, ci li ñuy jàngal, loolu ci lay bokk, nan ngay dalalee sa malade. Même façon nag bu nekk, malade bu nekk ku ànd ak xelam, ndax dinañ fi am ñoo xam ne ànduñoo seen xel, dañuy ñëw, mais dinañ naxanteeg ñoom ba seet leen ba ñu dem, ba mujj gi suñuy xarit la ñuy doon. Donc ku ci nekk rek, cas bu ñëw rek war na am benn taxaw boo mun a taxaw ak moom, benn prise en charge boo ko war defal. Cas par cas la, ku nekk ni mu ñëwee rek, fexeel yow ba li nga bëgg faju bi ko fi indi, mu def ko ci anam bi gën. Critique nag mënul ñàkk, mais toujours dañuy essayer ci biir critique yi, dañuy jéem a di defaraat, di gën a parfaire suñu bopp. Dañuy, parce que ñoom askan bi moo tax ñu nekk fi. Te 100% amul fenn. Donc ñun critique yooyu dañ koy positiver, parce que daf ñuy permettre que ñuy améliorer, di changer waat, di améliorer, di xool ne ah, malade yi comme ñoom ñoo tax ñu nekk fi, nee nañ tey lii nañu xool loo xam ne ñoom tam moo leen di gënal pour que structure bi, parce que boo nee poste de santé, poste de santé bu ñu koy def dañoo bëgg ñu jege askan bi. Ñu jege, nga jege sa askan mooy bu nit ki jugee rek du jël oto, du jël fenn, mu ñëw fekk li mu bëgg mu fekk ko fi. Donc ñooñu bu ñu ñëwee war nañu fekk ñoo xam ne tam dañ leen mun a dalal, mun leen comprendre, parce que dafa mel ne famille lañ. Parce que ne bu ñu jugee ñëw fi dañu fi fekk, dem nañ ba xamante nañ am ak ñoom ay ati at. Donc relation boobu day dem ba nga xam ne ñun dañuy xamante, dañuy am benn complicité. Nekk suñuy xarit, nekk suñu yëpp. Dans le cadre nag bu liggéey jotee ñu def ko normalement, def une prise en charge correcte pour que ñoom li ñuy bëgg ñun tam ñu am ko. Ñoom li ñu bëgg ñu am ko, ñun li ñuy bëgg tam ci résultat ñu am ko, parce que loolu mooy suñu objectif.
Bu ñu waxee 8 mars di sargal jigéen, te jigéen ku ne xam nga ko, dañoo am seeni cahier de doléances.
Waa, xam nga moom soxla yi moom du mun a ñàkk, day am. Wax dëgg Yàlla, ñun jigéen ñi moom ñu ngi bay suñu waar bu baax ci santé bi. Li ñu war ñu ngi koy def. Naam nag day am toujours, comme ni ma la ko waxee léegi, luy des, mais nag toujours rek ñu ngi wax ne jigéen ñi place bi ñu war a bi ñu war leen bi ñu leen war a teg, ñu ngi leen fay teg. Li nga xam ne loo xam ne dinañ ko soxla ci wàllam jumtukaay yoo xam ne war nañ ko gën a def pour prise en charge bi gën a baax. Vraiment bu ñu mënoon dimbali structure sanitaire yi ba ñu gën a am taxawaay, ñu gën leen dooleel, dooleel surtout jigéen ñi, parce que jigéen lu mu jiite, Yàlla moom moo def loolu, jigéen lu mu jiite rek day dem. Te seet nañ structure yi, bu fa jigéen nekkee, jigéen ñi ñu ngi ciy am taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo. Donc ji lépp loo xam ne war nañu dimbali pour que liggéey bi gën a dox, ñu gën ñu cee jàppale pour askan bi tam ñu gis seen bopp ci structure yi. Donc li comme ni nga ko ni ma ko waxee léegi rek, ñu ngi gën a ñaan rek que ne lépp loo xam ne lu ñuy soxla ci jumtukaay ci biir structure yi, ñu gën ñu cee jàppale, gën ñu koo yokkal. Lu mel ne comme fii ma nekk nii, poste de santé Darou Khoudoss, xam nga dafa am, nee naa am na maternité, mais maternité bi, poste bi fi mu nekk dafa xaw a enclavé. Enclavé mooy nit ñi pour ñu jot fi day xaw a jafe. Oto du fi mun a dugg, te accouchement amul heure. Yoon bu guddee des fois ñu am problème pour yenn Oto pour mun fee ñëw, bien que ñun am nañ ambulance, ñoom bu ñu fi xasee ba yegg si, pour ñu génn fi du am problème, mais pour ñu ñëw mooy seen problème. Kon donc fii su amoon benn genre tali ak lu mu mun a doon, muy tali carreau, muy lu ñu ko mën a def loo xam ne oto dina mun a dugg ba jigéen ñi mun fee ñëw mucc fi ak jàmm, parce que service bi day continuer di dox 24 heures sur 24. Donc loolu vraiment fu mu toll nii ci suñuy priorité, booy wax priorité rek, loolu mooy suñu priorité fu mu toll nii. Gàllankoor boobu lañ jànkuwanteel.
Wax nga ko sànq ci sa biir wax ne nga nekk njiit dafa métti, rawatina nga nekk jigéen. Ñu bëggoon a xam nan ngay gérer ak ban caractère ngay demee ci entreprise bi nga xam ne jiite nga ko, muy poste de santé bi, rawatina moom ay góor ak ay jigéen.
Waaw, njiit moom xam nga moom yombul. Te gérer les ressources humaines moo demee noonu, moo metti. Gérer ay nit moo metti. Di nga gis façon nit bu nekk, mais du tee comme équipe la war a nekk. Yow yaay xam rek, ndax man mii di njiit, des fois xëy na dinaa ñëw du ma nekk, ma am nenn nu ma taxawee. Personnel bi tam boo nekkee ak ñoom, il faut que tam booy gérer ay nit, il faut que nga xool ku ci nekk lan mooy fan nga mun a jaar ba yow liggéey bi nga bëgg mu def ko ci anam yi mu ko bëggee, te doo ko frustré, doo jàll ak moom fenn, mais toujours rek lépp na nekk dans le cadre du travail. Ñiy liggéeyal tam comprendre tam seen jiit, ndax dañuy xam ne njiit tam li ngay gérer day bëri. Ku nekk nga bëgg a nit bu nekk nga bëgg a gérer, yenn fois caprice am wala yenn saa nga gérer défaut am, day xaw a boole kook yow say problème mu bopp, day xaw a des fois metti. Mais du tee ñu ngi jéem a ya comme yàgg nañ, des fois dem nañ ba ku ci nekk xam nga sa xam naa fi may jaar ak ñoom, ñoom tam xam nañ fi may jaar ak fi ñuy jaar ak man ba liggéey bi dox bañ a am benn sooxe sooxe, ba malade yi du ñu am benn, du ñu xam benn, bu ñu fi ñëwee du ñu xam fii am na problème wala amul problème. Lépp dañ koy bëgg a gérer entre nous ci réunion yi ñuy def suñu biir, di toog di waxtaanaat. Bu ñu gisee lu ñu war a corriger, ñu corriger. Ku dëgg ñu delloo si waat la ci raay bi, te duñ la frustré, duñ la def lenn loo xam ne après di nga ci gisaat sa bopp.
Ñu gis ni yaa ngi nekk ci sa ménage, te ménage ku ne xam nga li ci ménage. Boo xëyee di nga toppatoo alaaji bi, toppatoo njaboot gi avant ngay xëy. Tey doo bëgg a tardé fa ngay liggéeyee, parce que dañ tubaab bi naan l'heure c'est l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure. Nan nga koy gérer ba doo tardé fii, doo tardé fële?
Waaw, loolu moom xaw yombul, metti na nag, comme ni nga ko waxee rek. Xam nga jigéen nga bëgg a gérer structure, bëgg a gérer sa kër, day xaw a doy waar, metti metti na nag. Mais boo amee par exemple borom kër boo xam ne bu lay comprendre, xam na ne yow yii lii sa liggéey la, yaa ko opté, te dafa war a am, te feebar du xaar, feebar amul heure. Donc moom daf ma comprendre ci loolu, heureusement, heureusement pour man daf ma comprendre ma ci loolu, jàppale ma nag ci loolu, parce que xam na ne liggéey bi moo laaj loolu. Gis na ne bëgg naa ko, xam na ne lii daf ma cee war a jàppale, comprendre ma ci pour ma dem. Xëy na bu ko deful woon dina gën a metti. Mais nag des fois nag mu metti, parce que boo bëggee liggéey sa service ba wàcc, bëgg a demaat ci kaw, xam nga jëkkër tam da nga am loo xam ne da nga ko warloog moom, il faut nga def ko. Boo doon sonn di raam sax, il faut nga def ko. Donc dangay bañ nga bëgg service bi dox, bëgg ci kaw dox. Des fois dina ci am benn boo xam ne dina xaw a sooxe tuuti, mais sooxe bi man damay préférer mu nekk ci kaw. Bu sooxee day am, l'essentiel fii naa ko remplir normalement, jox fii heure am bu mot sëkk. Des fois moom bu ma demee ci kaw, bu amee lenn loo xam ne des na sax, moom dina ma comprendre, jéem koo def. Wala des fois ma nekk malade woote wala dara, mu ni ma demal liggéey ji, wala heure bi jot na, wala bu ma yéexee yeewu sax, mu ni ma yaa ngi tardé de, heure bi jot na. Kon kooku mu ngi may jàppale, mu ngi may comprendre. Te xëy na am na neneen noo xam ne bu ko taxawee woon dina metti, parce que boo bëggee xëy bëgg a toppatoo kër ga doog a wàcc day metti. Donc day am foo xam ne dina ma ko jàppale ci biir kër ga foofu, comprendre ma, gérer ko comme ça man ma mun a liggéey fii normal. Boo nee Pikine fii poste de santé, am nañ fi 13 postes de santé, mais yëpp ay jigéen a ko gérer, ñaar rek la góor nekk. Xam nga kon presque mun naa wax ne li ci ëpp, plus de 90 % jigéen ñee ko gérer, te mu ngi dox nag bu baax a baax, ñu koy doxal. Donc nañu équiper waat structure yi, jàppale personnel bi bu baax pour que ñu mun une prise en charge correcte ak normale sur le plan sanitaire suñu population, ndax nit ki bu wérul, nit ñi bu ñu wérul du ñu mën a dem, te nit ñi bu ñu wéree, nit ñi dañu mën a dem liggéey, Sénégal dina dox, économie bi dox, ñu avancé. Donc nañ ci jéem a góorgóorlu bu baax a baax.
Sa dernier mot ci Africa Global.
Waa, di kontaan, macha Allah, kontaan naa trop ci Africa Global Express TV bi. Di leen wax ne rek vraiment di leen ñaanal bu baax a baax, di leen wax ne ci kaw ci kanam ci lu baax. Kontaan nañ yéen ci yéen bu baax. Di wax nag ne leen nit ñi di leen suivre parce que yi ngeen di def am na solo, yéen a ngi dugg ci ruq-ruqaat yi, yéen a ngi bay seen waar daal. Donc di leen jaajëfal bu baax ci turu sama tur man ICP bi ak turu personnel bi fi nekk yëpp, muy sage-femme ak ku mun a doon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen delloo njukkal. Équipe bi yëpp nag ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal bu baax. Merci beaucoup.
Voilà mbokk yeeg xarit yi, lii lañ leen indi woon tey ci Africa Global Express TV, di leen jox di daje bu beneen yoon bu neexee suñu borom, te di ñaan Sénégal nag yàlla na fi jàmm sax.